Asalaamaaleykum le jeune. Gis nga jeune bi ngay gis ni daf ñu indi lu reelu, ndax li muy def ni mu ngi ko tuddee dañuy tiital pauvreté, muy loo xam ne tey jii si saayir lu reelu la. Waaye gis nga boo xamul li mu dëxëñ ci xam-xam ci mbiru psychologie nit, maanaam li nga xam ne mooy drive nit, moo ñuy doxal, moo ñuy dawal, li nga xam ne moo nekk ci ñun te nga xam ne mooy li ñuy dëgërloo pour lépp lu nga xam ne dañ ko jànkonteel, loolu ñu mën ci génn ak ndam. Lépp lu nga xam ne ay jafe-jafe la yoo xam ne daf ñu wër, ni nga xam ne noonu la ñuy taxawee ci taxawaay bu dëgër boo xam ne dinañ jànkonte loolu, dinañ ko daan. Gis nga ci fànn yooyu dama la ci génnal ñaar yow nga xam ne daf ko jëmmal carrément, muy li nga xam ne mooy visualisation créatrice ak li nga xam ne mooy la théorie de l'abondance. Gis nga ko ni nga xam ne tey jii taxaw na pour carrément li nga xam ne mooy ndóol mu dàq ko ci proximité am. Tey jii mu indi benn état d'esprit bu nga xam ne xam nga mooy lan, mooy maanaam dafa teg ndóol jàkkaarloog moom ne ko gis nga tey jii abana suñu mbir tey lay fin. Ndóol tey dama bëgg nga jël say kaaka nga dem. Gis nga décision boobu mu jël mooy décision bu nga xam ne dina yeesal mboolem luy ubbeeku ak lépp luy yëkkatu ko ak taxawaay bu gërëmu. Gis nga loolu ci visualisation créatrice mooy li muy doxal ni. Gis nga ni mu duggee mu dëgmal lu nga xam ne lii naka jekk ñi nga xam ne ñooy borom barke yi ñoo am bii fit. Sa coffre nga bàyyi fa 100 millions mbaa 200 millions mbaa 10 millions, nga dem dëgmal benn oto boo xam ne mu ngi jar 20 millions mbaa 30 millions. Moom mu ngi nekk ci ndóol, waaye la ma la wax fële, choix bi mu jël, ce choix décisif pour tey taxaw ne dafay dakk. Mais gannaaw mu wax ko, mais dafa doon loo xam ne daf ci teg tànkam, commencé di ci liggéey, di ci dox. Gis nga ko nii avec ce pas décidé, gis nga fayda ji, gis nga fulla ji, gis nga confiance en soi bi nga xam ne moom lay dégager fi mu nekk nii. Gis nga ko fi mu ne xaw ma fan la lijjantee benn sagu Louis Vuitton, parce que dafay dund li mu gëm. Dem laaj benn oto, waxaale ko oto boo xam ne 20 millions lay jar, te bi mu koy waxaale 2 francs nekkul ci poche am. C'est ça la visualisation créatrice, parce que visualisation boobu ko nekkee da nga koy dund. Oto bi daf ciy dugg, dina laaj caabi ji, dina ko essayer, dafay dem bay sentir même odeur cuir bu bees bi nekk ci biir oto bi, dafay laal volant bi, dafay waxaale, dafay wax ak waa ji, dañuy discuter condition. Pourquoi? Parce que moom ci boppam mu ngi jouer ce rôle, mu ngi dugg ci biir, mu ngi koy sentir. Gis nga vibe yooyu mooy li nga xam ne mooy dundal subconscient, mooy tax subconscient connecté avec cette réalité là. Bu ko defee loolu moo koy propulser, parce que subconscient xamul kuy foo ak ku dul foo. Gis nga loolu moo tax ñu war a yar suñu bopp ci li nga xam ne moom la ñuy wax. Loolu moo tax ñu war a yar suñu bopp ci li nga xam ne moom la ñuy xalaat, parce que gis nga subconscient bi, lépp lu nga xam ne moom ngay taxaw noonu daf koy capter, te loolu lay gëm, te ci loolu la lay yóbbu, parce que ci loolu lay liggéey. Réalité boobu si lay liggéey pour indil la ko, amal ko. Moo tax ñi nga xam ne dañuy bari lu ñuy jàmbat, dañu bari ci loo xam ne ay xalaat yu ñaaw, ñooñu toujours xalaat yu ñaaw yooyu noonu ñu ko xalaatee, noonu la ko subconscient bi di capter, di leen ko indil. Ñu nekk benn cycle de pauvreté, nekk ci benn cycle difficulté, nekk ci ay cycle yoo xam ne ay xat-xat la yoo xam ne mari détail yi bu Yàlla indiwul ndimbal dina yéeme. Gis nga ci visualisation créatrice dañ ne lépp lu nga xam ne dafa war a am ci biti, dafa doon lu nga xam ne ci biir lay commencer. Dafa mel ni tey jii booy seetaan sa série bi ngay seetaan, nga xool ko mu doon film boo xam ne dafa am fu mu commencé ak fu mu jëm, mais film boobu dañ ko jouer ci biir, ci ay studio, ay nit taxaw fa, sonn fa, lijjanti loolu, defar ko, ñu dagg ko, régler ko, def ci musique, def ci lépp, mu soog a génn, nga gis ko mu doon loo xam ne accam. Loolu mooy ci dundu nit. Gis nga yow li nga gis ci biti, gis nga tata yi lay wër, apprenti yi di yuuxu aywa Dakar, coow loolu, problème yi nga xam ne moom nga am sa kër, jàppal bàyyi, toute l'actualité ñi di yëngu. Gis nga loolu yëpp c'est l'envers du décor. Tey jii boo gisee Boy Niang tey jii ñëpp di ko tàccu, ñëpp na tey jii c'est le grand champion, mooy li mu wane. Mais gis nga avant muy doon loolu, keroog bi mu laataa ñëw dongali taxaw ci stade bi à la face du monde, Boy Niang moomu dafa doonoon koo xam ne mu ngi ci biir néeg yi, mu ngi ci biir lëndëm yi, mu ngi ñafe ci lu metti loo xam ne mu ngi koy muñ, loo xam ne diggante moom kese ak Yàlla, kenn gisu ko.
Muy ñafe ak loolu, di ko liggéey, di toog heure yi nga xam ne ñu ngi nelaw, mu toog di wéet ak boppam, di science combat bi mu jëm, naka la koy tegee, ci naka concentration bi ak cette discipline ak cette rigueur bi muy àndal pour mën a indi ndam. Donc le jeune, bu la lii jaaxal, lijjanti sa bopp, naka nga mën a nekk en retrait, xoolaat sa bopp, nga natt sa bopp, say projet nga mën ci aligné wu, di ci ñafe ci biir, ci gëm-gëm, ci muñ, ci ñafe, ci taxawaay. Li ci biir yépp, li ci biti lépp, amul dara loolu ci mën a gàllankoor projet bi. Tant que mu ngi sa biir, tant que mu ngi ci yow, il est protégé à 200%. Loolu tax ñu naan boo amee projet, bul ko génne, bul ko wax, parce que boo ko waxee mën na yàqu. Baatin bu rëy moo nekk ci biir. Gis nga, tubaab mu ngay wax fële ne au commencement était le verbe, mooy la Qur'an di wax naan fa innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fa yakun. Gis nga kun boobu te Yàlla di ko wax ndax amal bépp mbir. Gis nga doole jooju dafa am loo xam ne jeexital daf ko am ci nit, ndax Yàlla bu mu ñu joxee mission bi ñu wàcc fii di yëngatu, gis nga doole jooju mu ngi ci ñun, ci suñu wax. Dañuy def très attention. Loo tax gis nga le jeune, maa ngi lay bàyyil ñaar yi. Gis nga li nga xam ne mooy wax, le verbe, li nga xam ne mooy xalaat, muy loo xam ne lu yéeme la, ndax suñu boroom fowul, foluwul. Sa boroom du la jox doole bi nga xam ne moo nekk ci xalaat, doole boo xam ne yaa ngi nekk Sébikotane ci benn keppaaru garab, sa xel mën fi jóge dem ba Australie, dugg avion, wàcc, dugg taxi, ndekkee fa, lekk fa shawarma mbaa hamburger, dox ay muraadam ba mu neex ko, mu ñëwaat toog foofu, fekk la yaa ngi toog Sébikotane te jógewuloo fa nga nekk, keppaar ga nga nekk jógewuloo fa. Nga bëgg gëm ne loolu ay fola nga. Gis nga le jeune, nañu gën a sérieux, il faut être rigoureux, parce que Yàlla fawul, faluwul. Na nga yar sa xalaat, na nga yar sa wax, parce que mooy mbir yi nga xam ne ñu bari téye na leen, parce que lépp wax nañ ko mu yàqu, lépp xalaat nañ ko ci xalaat bu ñaw, subconscient bi téye loolu di leen dugal ci benn cycle boo xam ne mari day taali mënuñu ci génn. Gis nga mag ñi si lañ daa yar seen bopp. Mag ñi bu ñu masaan bañ a tudd dara, parce que loolu bañ nañu que subconscient bi mën ko jël ci loo xam ne mën na nekk contre ñoom, dañ na laan tudd ma laa mbaay. Lépp lu nga xam ne dafay indi safaan, duñ ko tudd ci seen làmmiñ, ndax yaroo, ndax yar seen bopp, ndax tënku ca ya nga xam ne mooy yi nga xam ne ñooy doxal àddina. Sallallahu alayhi wa sallam daana jàngale njabootam, mu ne leen li nga xam ne moom ngeen di muslu mbaa ngeen ragal ko, bu leen ko tudd. Le jeune, à partir d'aujourd'hui, bul waxati réew mi dafa metti. Boo ko xësee wax non, dafay metti ci yow. Bàyyil di wax lii manuma ko. Bés ba nga ko waxee si nga signé ne manatoo loo mënti lijjanti. Boo doon dem course yu du ñëw, subconscient bi mooy ki nga xam ne moo yor affaire bi, bu wuyuwul dara du dox. Il faut faire très attention. Le jeune, Yàlla bi ñuy yaakaar mu ngi nekk ci njortal jaamam. Boo yaakaaree Yàlla ci mbaaxam, ci ay xéewal, ci sutura bu sax dàkk, sutura boobu mooy ñëw te day sax dàkk ila yawmi diin. Bu dee safaan ba, wala auzu billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ziar naa la.